Nit moo jóg, ñu woo ko, mu woo nit ñi ne leen gunge leen ma. Loolu moo fi am. Ñu daan ko, mu ne génn leen, wane suñu doole, ñu dox génne Macky Sall fa mu nekk. Su amee ku dee, looloo la rey. Waaye amul benn yoon nit ku dee ñu ne Macky Sall moo ne day nekk candidat, ñu ne ko doo fi nekk candidat. May wax dara. Il faut aussi ñuy nangu suñu réew naka lay doxee. Dañuy fàttali ki encore, parce que il faut que ñu xam que Sénégal du tey la juddu. Ablaye Wade moo ma taxaw, lu tubaab di wax, il m'a mis le pied à l'étrier. Ma ko ciy gërëm. Ma ko ciy gërëm, mu di sama baay. Moo fi taxaw 2011, mu ne damay bëgg nekk candidat. Gars yi ne ko doo nekk candidat. Nit ñi génn nañu manifester ñu, nit ñi taxul nit loolu jëlewu ko fi. Dafa dem élection, ñu def élection, looloo ko fi jëlee. Kon nañu wax ne nañu nangu réew mi nu mu tëddee, réew mi nu mu mel, kooku suñu am réew la.
Mais maître, wax nga dëgg, le président Macky Sall musul wax ni candidat la wala du candidat ba fi ñu toll nii tey jii li la ci soog a yëkkati kàddu. Mais lu ñu bu ko waxul itam, ñi ànd ak moom dégg nañ leen ba ci ñi ko gën a jege ñëpp di laaj troisième mandat, deuxième quinquennat sax lañ doon wax. Xëy na tey jii ñoom dañ doon làmb fil bi ndax am na courant, mais dafa mel ni fil bi li ma am courant moo tax président bàyyi. Est-ce que loolu tamit mënuñu ko jàng?
Ma wax la dara, d'accord ma ci li nga wax. D'accord ma ci, xam nga lu tax? Man dama ànd ak moom, donte dama ànd ak moom yàggul. Est-ce que mas nga ma dégg yow wala Barka wala yow man ma taxaw ne war na nekk candidat?
Yow déedéet, mais am na ñeneen.
Dama lay wax, dama ànd ak moom da kon danga naan am na ñu ànd ak moom.
Am na ñu ànd ak moom Lim na leen 500 signataires yi rek moo ci.
ne lii la ñu bëgg. am na ko Am na ñu ànd ak moom waxuñu.
Tout à fait.
Xam man lan laa mas a wax. Su moom fi lekk waxu ci, man duma ci tontu. Waaye li ma mas a wax toujours, man sama bopp laay wax. Dama ne man jàpp naa ne yoon may na ko mu nekk candidat. Te du man rek. Nguudu Mbub d'accordu ci, Jacques Mariel Nzouankeu d'accord na ci, moo ma jàngal. Moo ma jàngal, moo jàngal ñi ko jàngal. Moo jàngal Ismaïla Madior Fall, moo jàngal ñeneen, moo ma jàngal. Moo taxaw à la traité na, amu ci benn intérêt. Du ministre, du député, soxlawul dara. Borom xam-xam dong la. Nee na mën na ko. Ak keneen ak keneen ak keneen.
Comme am na yeneen borom xam-xam.
Am na ñeneen, loolu laa wax.
Yoo xamante ni le contraire.
Nguudaa ngi nii, sama rakk la, borom xam-xam la. Nee na sañu ko. Mais lan laa dul d'accord. Nguuda mënul taxaw am fit ak manqué humilité ba taxaw ne Jacques Mariel Nzouankeu xamul dara, du jàngkat. Day nangu ne man lii laa xalaat, mënoo ko wax lii la. Man Kader Boye daf ma jàngal. Kader Boye nee na d'accordul.
Ku mel ni maître Doudou Ndoye tamit dégg nañ.
Doudou Ndoye du ma wax waxam parce que tey mu ne lii la wax na ko fi, nee na mën na, après nee na mënul. Loolu du amul solo.
Maître Doudou Day wax moom droit wantuwul.
Loolu amul solo. Waaw, nga defe man damay droit wantu. Yow ah toi yaa ngi may tooñ, da ngay def man damay droit wantu. Man droit wantu ma de. Dama lay wax déedéet. Dama di avocat. Nekkuma ko 10 at, nekkuma ko 20 at, nekkuma ko 30 at, ëpp na ko. Ba pare nekkoon ministre de la justice.
Absolument.
Dama li may wax, dama ko gëm.
Te assumé ko.
Waaw, dama ko assumé. Dama gëm ne mën na ko. Mais loolu buy wéy na mbuus. Bu ñu waxati loolu. Xam nga lu ñuy wax fi réew mi toll, lu réew mi laaj ak li nga xam mooy sagu réew mi, li nga xam mooy yëkkati réew mi, li nga xam ne tey képp koo xam sénégalais nga, ci sa dënn nga ko yëg. Ci sa soo toogee tey nga xool beneen nit bu jógee Afrique wala feneen, doo sëgg. Tey fii ñun waa Sénégal, amul kenn ci ñun koo xam di nga gis nit te du la nawloo. Loolu moo ci am solo. Ñëw nañu foofule, li ci des ci réew mi la. Li ci des ay waxtaan la.
Dinañ ci ñëwaat def beneen tour de table parce que il faut que ñu ñëw ci yeneen jàngat yi, mooy les non-dits, comme disait tout à l'heure Souleymane. Au chapitre des réactions, ba léegi les tweets pleuvent, hein. J'ai.